Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, mbégte, contentement ci ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak ñun. Ba tax na tey nag ñu fas yéene defar reportage bu am solo, reportage boo xam ne sensibiliser la, waaye reportage la boo xam ne tey ji di nga xam xale yi li ñuy dund ci mbedd bi, ndax gis nañ ci biir lañ war a dugg, xool nan la ñuy dundee ci li nga xam ne mooy mbedd mi ak âge yi ñu faral di ko am, ndax seetlu nañ de nos jours crime yi bari na ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy découvrir ci réew mi. Moo tax nag ñu bëgg a xool nan lañ koy wonee, fësal ko ba tey jii képp ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci, parce que fii ñuy waaj jëm xam naa ni ñàng na, mais dara on gère. Nañ ko dugg ànd ak yéen image yi, di leen wax ni leen ko téye leen ko foofu rek, ma daal di jéem a dugg sama gars yi, xool ni ñuy dundee mooy aaru bande bi, xool ñi nga xam ni tey jii abandonné la leen, génn nañ seen kër, ak ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci mbedd mi fanaan fi. Loolu lañ leen bëgg a découvrir ak lan la ñuy dund ci mbedd mi ak jafe-jafe. Donc sans plus tarder, da ngeen ñuy topp ñu wan leen loolu, di leen wax ni leen téye leen seen baaraam, ma risqué lu mu ko jar, ma dugg ci biir daal leen wan lépp lépp loo xam ne rek du ngeen ko comprendre wala du ngeen ko gis ak lu ngeen yaakaarul. Avec Univers Info TV, tout est possible. Asalaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, di nekkaat mbégte ak contentement bu ñuy ànd ak yéen comme ni ñu koy bëgg di defee rek chaque jour, di indi li nga xam ne moo di nouveauté. Tey nag ñu ngi fii Patte d'Oie, ñëw fekk si fi suñuy xarit, suñuy frère, mën naa ni sax ñoo bokk lépp quand même. Ñu ñëw fekk leen nag ñuy dund seen xeetu vie. Ñu bëggoon a xam rek depuis quand nga doon fréquenter fi nga xam ne moo di ci Patte d'Oie.
Fii si Patte d'Oie, ñun alkaati yi ñu moom dañoo sonal fii nii moom. Wax dëgg fa Yàlla moom, alkaati yi dañoo sonal suba ngoon guddeeg bëccëg. Xale bu ñu jàpp dóor jàpp yóbbu si kaso bi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu moom fii dañoo sonn moom. Wax dëgg fa Yàlla, ñun moom suñu xëyee moom dañuy dem liggéey, suñu xëyee moom dañuy dem liggéey, waaye ñun bu ñu wàccee fii la ñuy fréquenté quoi, fii la ñuy fréquenté. Waaye ñun alkaati dañoo xaw a sonal quoi. Alkaati fii si terrain bi dañoo xaw a sonal, muy gendarmerie muy waa police Parcelle, wóor na Yàlla dañoo xaw a sonal.
Mais bu ci nekkee comme genre nit mën na génn këram ci problème mu parent, ndax tey ji xale mën na nekk ci këram, nekku fa ak yaayam, yaayam teel a génn àdduna ba tax na sax muy utiliser yenn yi ndax dafay am lu ko manqué. Est-ce que gis nga cas bu mel?
Non, ma sama papa génn àdduna de, sama yaay muy fi, sama papa muy fi.
Nga fii c'est pas la première fois ñu fréquenter, parce que am na ñoo xam ni dañ fiy ñëw par problème, ndax nit ki mën na utiliser yenn affaire lu ci mel ni quinze ak leneen ak leneen, mais problème moo ko ci dugal.
Non, moom problème dugaluma si lii, problème dugaluma si lii, moom bëgg-bëgg moo ma dugal si lii. Fii ku nekk ak bëgg-bëggam, fii ku nekk ak bëgg-bëggam. Ajam mer.
Mais bëri na tamit bu ngeen ci duggee ñu leen di juger, di leen def wax leen comme par exemple ñu bëgg leen a def ay bandi, ñii di leen adressé tout, te pourtant dama naan tout le temps xol bu rafet bi day nekk ci yéen.
Waaw, tout naa xol bu rafet day nekk si yéen. Yéen am leen jàmm rek, wóor na Yàlla.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a tolloo âge, lan nga leen di wax?
Comme nu mu demee, comme exemple daal, ñun daal wax dëgg fa Yàlla moom, xoolal yéen Mor, xoolal yéen daal dina am jàmm rek. Saa boo leen toogee dara ñu ñaanal rek, wóor na Yàlla, saa boo leen toogee doole ñu ñaanal ale woo nii.
Tey ku la bëggoon tey génn te dootoo utiliser quinze bi, lan la la mën a aider? Parce que xale nga.
Sama xale, man damay continuer sama mécanicien engin bi, sama mécanicien moto bi moom laay continuer, moom laay namoo, wóor na Yàlla moom laay namoo, mécanicien engin moom laay liggéey, moom laay namoo.
Tey lan nga bu wax nit ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan tey ci soit ñu jëndal scooter wala dara, est-ce que tey loolu boo ko amoon di nga bàyyi lépp?
Waaw, dinaa ko bàyyi.
Est-ce que c'est sûr?
Si siir kay.
Léegi lancer appel bu la neex, bu ko defee ku la gis tey ci écran bi tey ji dina la bëgg a aider ci loolu, ndax tey xale nga, ndaw nga. Tey bu nit daal di jékki-jékki woon rek indi la scooter wala indi la engin, man mën naa wax ni ko kon yow di nga ko bàyyi, dootoo ko utiliser.
Waaw, naa ko bàyyi kay, incha Allah.
Mais lan moo ci daaj bi, lan moo ci neex?
Dara, dara neexu si, dara neexu si.
Lan moo ci neex, maanaam daaj bi, xam nga ku nekk ak kii bi ngay level bi ngay toll.
Sooli mooy loolu, sooli bokkul, sooli bokkul. Mën nga sol fii nii jandeer benn golo, boo amee benn golo mala sa waay gaan boo yëg wàccee mokat bi, golo bi day naaw, sooli day naaw.
Yan façon quinze ñoo am?
Sangara, sangara, sangara boo ko naanee sa tànk day paralysé, sa tànk day paralysé. Suus boo ko suusee da ngay ñaq. Ah, amul solo de.
Tey jii nii ban yan façon quinze ñoo am wala benn rek la?
Non, non, benn rek moo am de, mooy diluant bi. Waaw.
Léegi lan mooy différence am moom ak mandi bi?
Moom ak mandi bi bokkul.
Lan mooy seen différence?
Lan mooy seen différence? Ah, man wax dëgg fa Yàlla moom xaw ma ko moom, ndax du ma ko def. Quinze rek laay def, wax dëgg fa Yàlla moom.
Mais soo ko defee yan daaj la lay jox? Da ngay tàggale sa sago wala?
Non, non, wax dëgg.
Kii nag wax dëgg fa neex Yàlla dafa nekk ku spécial ci man ndax mooy sama chéri. Waa, mooy sama chéri. Tey jii nii tey boo ma doon la wax nan nga gisee lamb bi nga xam ne moom la ñuy waaj, lan nga?
Siteu ak Modou Lo la ñuy waajee. Modou Lo lay ñaax. Modou Lo du dërëm, du ñeebe, du paaya, du suus, du def dara. Affaire bi Siteu la. Yalmin bi talbe Bamba. Ñu jàmm ga lañ dëkk, incha Allahu rabi, Yàlla ñu Yàlla may ndam, suturaal ñu. Waa Parcelles la ñuy xaar lu bëri fépp. Loxo kese sangu jasit bopp jori mais xam lu bu atal ba ñu dugg soxata xaka yàq sa dig taatu yaa tey des bu fa jaar.
Ay waay, neex na.
Aja mero. Waaw, xam nga la laa bëgg mero. Ledd bu wow kongu. Ledd laa bëgg, ledd. Ledd laa bëgg Siteu. Siteu, yónnee ma ledd, yónnee ma ledd, moom laa bëgg, yónnee ma ledd.
Nee ko boo ma yónnee ledd ma bàyyi.
Boo ma yónnee ledd ma bàyyi moo. Boo ma yónnee.
Noo koy jaayee?
Nu ma koy jaayee?
Rigo 100.
Rigo 100.
Acca woowal gaay léegi yow réellement bu ñëwee rek nga bàyyi gaz.
Kala.
Maanaam scooter bu ñëwee nga bàyyi gaz.
Siteu, indil ma ledd bi, boo ma ko indilee ma bàyyi complètement. Boo jàppee Modou Lo si biir góob bi nga xam ne kam mooy papa ji.
Sama waay damay dem.
Man déggul olof.
Wax ko ci pulaar.
Min ko mi Mamadou Seydou Ba. Waaw, mi yettay ɓen ɗon ɓe woni ɓe siifude men ɓen ton fof mi yetti ɓe, ɓe woni ɓe ko radio fof miɗo siifa ɓe, mi hettoto ɓe, ɓe ndaara lan ino lan min wonɗo ɗo hay fuy mi annda, mi waɗali gens, mi waɗali dara.
Loolu mooy gens bi wala? Noo ko làkkee?
Gens, gens pourtant gens sa yaay amul fii, sa papa amul fii quoi. Man kese amul fii quoi. Waaw, instant ni liggéey liggéey man day sokole quoi, liggéey day gis.
Am nga fi mbokk?
Ah, mbokk amul fii de. Waaw, fii.
Sa mbokk yi fan la ñu nekk?
Fii la day nelaw fii. C'est stade bi fii yëpp day tëj. Fii la day tëdd. Ramas bi day ñëw day daw. Waaw, day sonal. Waaw, ramas bi day dóor man. Gisoo si logo bi yëpp. Gisoo si logo bi yëpp. Ramas bi day dóor quoi. Waaw.
Acca ok, baax na. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Fekk la fii Patte d'Oie, fas yéene waxtaan ak yéen tolluwaayu réew mi. Tey jii su ma doon la wax dama naan la ñaata at yaa ngi fréquenté fii?
Ah, yàgg na de waaw.
Yaa ngi koy fréquenté fii nii. Ah, da nga fi am ay mbokk wala?
Am naa fi mbokk, waaw.
Ah, yow sa papa ak sa yaay ñoom nga nekkal?
Déedéet.
Koo nekkal?
Ah, fi mbedd bi laa nekk waaw.
Ban problème moo la génne sa kër?
Dara.
Des fois tamit sa parents yi duñ def jéego di la seet wala?
Ankay.
Ñoom est-ce que xam nañu fii nga nekk?
Waaw, xamuñu ko de, xamuñu ko de.
Léegi ban problème moo la génne, ban problème?
Benn problème génnewu ma si.
Depuis kañ nga commencé utiliser gain?
Yàgg na.
Moom yan daaj la lay def ak lu tax nga bëgg ko?
Ah.
Yan daaj la lay def ba tax tey nga bëgg ko?
Yan daaj la may def? Yan daaj la may def? Du ma def benn daaj. Ñu mënuma mandiloo. Man Modou Lo rek laay topp. Ak Bari Bari. Boy Grand.
Papa Bari.
Ak ñami ñami.
Ñami ñami.
Di borom doo xool.
Tey loo ñuy wax ci combat bi?
Combat bi, Modou Lo bu jàppee Siteu dina xam ne lépp dëgg la. Siteu dina xam lépp dëgg la.
Sa gaay Siteu lañ faral.
Ah, sama gars yi Siteu lañ faral, mais affaire bi Modou Lo la.
Am na solo.
Am na solo.
Léegi tey looy wax ñi lay seetaan tey buñ la bëggoon a génne ci lii nga nekk?
Man damay simb pare, damay simb. Damay simb gaynde, waaw.
Ma la Buuba, damay simb, damay simb gaynde.
Kon yow ci lan la war a jàppale? Ndax man dama bëgg nga génn ci carrément.
Laa nekk.
Man tey dama bëggoon tey jii nii ngay bañ a fréquenter fi, nga génn ci carrément carrément, delluwaat ci say activité, nekk jeune comme ni ko sa morom yëpp di defee.
Waaw, naa delluwaat. Dinaa dellu.
Lan buñ la ko jàppalee di nga nekkaat ci sa bopp?
Ah, loolu ma jàppale baax na.
Ah, super. Kon gars yi, ñëw leen jàppale ko mu génn ci li nga xam ne ci la nekk.
Waaw.
Yàlla Fallou Easy, Fallou Easy champion la. Fallou Easy daanu nañ fi 3 mois laa la wax nii. Xoolal lekkam yi yëpp laa la wax nii. Jabaram da ko indil ay lekk laa la wax nii. Xoolal mu toogloo ñu. Xoolal indi ñu bool laa la wax. Xoolal ñu ñëpp ñu toog di lekk. Fallou Easy champion la, moo ñu jox ay paquet cigarette laa la wax nii. Fallou Easy champion la, Yàlla mooy suuf, Yàlla mooy Yàlla suuf sedd si kawam fu mu tëdd noonu. Yàlla suuf sedd si kawam.
Tey doo remercier sa gars yi fii ak tamit ñii nii?
Ak ñeneen ñi dëkk Medina ñooñ noonu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk si kaso bi tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di, ñoom ñëpp ma la sama waaye gaan maa leen di ziare. Man Grand Médine laa dëkk, man Grand Médine laa dëkk.
Jaajëfatee.
Waaw.
Ok, merci. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, fekk la fii Patte d'Oie, fas yéene waxtaan ak yéen tolluwaayu réew mi. Tey jii su ma doon la wax, dama naan la ñaata at yaa ngi fréquenté fii?
Ah, yàgg na rek, waaw.
Yaa ngi koy fréquenté fii ah, da nga fi am ay mbokk wala?
Am naa fi mbokk, waaw.
Ah, yow sa papa ak sa yaay ñoom nga nekkal?
Déedéet.
Koo nekk?
Ah, fi mbedd bi laa nekk, waaw.
Ban problème moo la génne sa kër?
Dara.
Des fois tamit sa parents yi duñ def jéego di la seet wala?
Ankay.
Ñoom est-ce que xam nañu fii nga nekk?
Waaw, xamuñu ko de, xamuñu ko de.
Léegi ban problème moo la génne, ban problème?
Benn problème génnewu ma si.
Depuis kañ nga commencé utiliser gain?
Yàgg na.
Moom yan daaj la lay def ak lu tax nga bëgg ko?
Ah.
Yan daaj la lay def ba tax tey nga bëgg ko?
Yan daaj la may def? Yan daaj la may def? Du ma def benn daaj. Ñu mënuma mandiloo. Man Modou Lo rek laay topp. Ak Bari Bari. Boy Grand.
Papa Bari.
Ak Ñami Ñami.
Ñami Ñami.
Di borom doo xool.
Tey loo ñuy wax ci combat bi?
Combat bi, Modou Lo bu jàppee Siteu dina xam ne lépp dëgg la. Siteu dina xam ne lépp dëgg la.
Sa gars yi Siteu lañ faral.
Ah, sama gars yi Siteu lañ faral, mais affaire bi Modou Lo la.
Am na solo.
Am na solo.
Léegi tey looy wax ñi lay seetaan tey buñ la bëggoon a génne ci lii nga nekk?
Man damay simb pare, damay simb. Damay simb gaynde, waaw. Man la Buuba, damay simb. Damay simb gaynde.
Kon yow ci lan la war a jàppale? Ndax man dama bëgg nga génn ci carrément.
Laa nekk.
Man tey dama bëggoon tey jii nii ngay bañ a fréquenter fi, nga génn ci carrément carrément, delluwaat ci say activité, nekk jeune comme ni ko sa morom yëpp di defee.
Waaw, naa delluwaat. Dinaa dellu.
Lan buñ la ko jàppalee di nga nekkaat ci sa bopp?
Ah, loolu ma jàppale baax na.
Ah, super. Kon gars yi, ñëw leen jàppale ko mu génn ci li nga xam ne ci la nekk.
Waaw.
Kon mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi nga xam ne doon ko teewlu Univers Info TV. Ba tax na tey nag gis ngeen éléments yi nga xam ne am nañ ko ñëw fii nga xam ne moo di Patte d'Oie nag, fas yéene woon fi waxtaan ak xale yi. Te gis nañ li nga xam ne âge bi nga xam ne am nañ ko utiliser li nga xam ne moo di quinze bi, ndax de nos jours gis nañ ni que ni nekk na lu baree baree bari loo xam ni te ay ndaw rek ñoo koy def. Ndax bu ngeen xoolee xale yi nga xam ne jël nañ leen, ay xale lañ, donc soxla nañu soutien, soxla nañu ku leen changer. Ndax boo déggee la façon ni ñuy waxee, da ngay xam ni que problème moo leen ci dugal. Ñenn ñi am nañ problème ba génn seen kër, ñenn ñi seen waajur yi def dañ ko teel a ñàkk ba tax nañu dugg ci benn vie bi. Ñeneen ñi tamit nag dugg nañ ci parce que dañoo sonn seen kër, maanaam dañ leen di bundu xataal ak yenn yoo xam ni mënagul a nekk. Kon damay wax lancer appel muy nekk parents yi, que ça soit ñi nekk ci famille bi, surtout les mamans, parce que ñoom ñoo nekk loo xam ne tey jii bu papa demee ñoom ñooy nekk ci kër gi. Donc ñu leen di ñaaxaat rek comme ni ñu koy defee saa su ne, ngeen gën a veiller ci xale yi, ah, gën a yëkkatiwaat li nga xam ne moo di éducation bi, ndax bokk na tey jii loo xam ne day tax dina téye doom, lu ci mel ni éducation de base ak comportement ak lépp loo xam ne xale war na ko def. Kon encore une fois, objectif bi ñu fi bëgg mooy xale yëpp nekk normal, xale yëpp delluwaat ci seen activité, waaye ñu bañ a dund ci dund bi nga xam ne moom la ñu dund muy quinze bi. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen daw aimer, abonner, liker, ñu leen koy mën a partager ak yéen, ndax loolu moo ñuy dooleel, ndax bëgg nañ tout le temps tamit di wane li nga xam ni dafa xaw a Dafa xaw a doy waar ci réew mi. Duñu jëm ak yéen kese ci li nga xam ne moo di dem artistes yi wala ci nekk ci showbiz yi, mais yii nii da ciy baax. Kon maximum de partage, gars yi, ngeen jàppale xale yi, parce que tamit nag xale mooy doon magum réew ëllëg. Donc jaa ngeen jëf Amath, merci beaucoup. Da nga sonnoon nga ci reportage bi, ndax fi ñu duggoon xaw na ñàng tuuti, mais dara, c'est le risque du travail. On vous aime, baax na.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.